Nuyu di leen ziyaara, di jéglu xaw a gëj gi. Waaw, bëggoon a indi rek ab jàngat bu gàtt, sunu xalaat ci tolluwaayug réew mi. La ci jiitu nag mooy li ñuy wax luy ay di jàmbat, wala wolof léeg-léeg mu koy léeboo ne lu def waxu. Te jamono ji ku ne xam na ne coow li lenn la, mooy ñol-ñol ji dox ci diggante Ousmane Sonko ak état bu Sénégal, te la ci gën a fës muy dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Boo xoolee nag la tàmbalee ca fa mu tàmbalee ba fi mu yam, lépp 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 ay théâtre dong la, la gën a nuru bokk. Maanaam fa Adji Sarr demee porter plainte, ñu tàmbale woon ko muy nuru dëgg, ay fan la ca topp rek état bi jël ko daat koy def nag yëfi boppam ba bis biñ koy àttee muy le 23 mai bii ñu génn. Xam ngeen ne Adji Sarr bi mu demee section de recherche la dem yóbbu fa ab plaintam, ñu commencé ko enquête. Capitaine Touré, gis nga lam ca wax ca enquête ba, bi mu taxawee ci devant le juge daf ne PV yim defaroon am na coppite. Loolu leeralaan na ko ci kanamu attekat bi ba mu taxawee ci attewukaay ba. Te moom day yaakaar na ne ndaw la lu toll ci 35 at, amoon avenir u mën a doonoon lu ne, nekk officier, nekk officier gendarme, mënoon naa doon lu ne. Bu fekkonte ne taasub par parloo dana ko ñor, kon ci côté état bi lay jëm, ndax ay privilège am fa la ëppee. Te it xupp nañ ko ci, def ko ci lu ne, dàq ko ci, raje ko ci, mu ñàkk ci place am ak yeneen ak yeneen yi ca toppaat yu mu subir ci ak dundam yépp. Te xam na ko bu baax, xam na conséquence yan moo ko ci mën a fekk, waaye ak dëgg daf koo ñor. Ba ci jógee fañ ne fala siif mañ ko tuumaal amee, muy bërëb ba di Sweet Beauté, Ndeye Khady Ndiaye ma fay njiit la, gis nga moom it nee na proposé nañ ko 15 millions, proposé waat ko 40 millions, nanguwul. État ñaar la am, muy xëpp ak xupp. Bu la xëppee xaalis bi nanguwoo, mu xupp la ci tëj ak rey. Gis nga xupp nañ ko. Li ko dugal ci dossier bi tey ji loolu dong la. Bu nangu woon teg Ousmane Sonko chargé ko comme niñ ko sante woon, konoon tey ji du egsi fii, konoon dossier bi yoonam du ci nekk. Borom këram noonu itam gis nga seede sama def. Bañ taxawee ci kanamu attekaay bi itam, gis nga ñoom ñëpp seen seede lañ def ne lii ñuy tuuma dara amu ci. Am na ko àndoon ak Adji Sarr nekkoon ca biir fa ñuy marché, muy mama ba, gis nga seede sama def moom it, nee na lépp ay caaxaan la. Docteur bi nga xam ne moom mooy wane pièce matériel scientifique bi nga xam ne bu ñuy wax wàllum viol kenn mënu koo def dara te lu dul indi nga pièce bu mat sëkk, te mooy certificat médical boo ko wane. Certificat médical ba mu ñëwee daf ne kii amul dara luy nuroog luy wane ne am ciif am na ci moom. Te li gën a yéeme sax mooy ñetti 72 heures yii nii sequ ci kenn dara. Docteur bi loolu la bind. Ginnaaw bi xupp nañ ko ci, di mbëkk otoom, di ko ci menacé, muy jot ay menaces de mort, ñu jox ko ci xaalis bu baree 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 bari, te ñim ko waxal ñi ngi dund te weddiguñ ko ba léegi. Ba mu taxawaatee ci kanamu àttekat bi, loolee la dëggal, mooy que ne li ñuy wax dara amu ci. Kon nag ñi ngi xaar le 1er juin bi. Bu fekkente ne dëgg rek moo leen ñor, wax dëgg lii kenn mënu cee condamné kenn, ndax déclaration bi nga xam ne oral bi nga xam ne moom la Adji Sarr defoon depuis section de recherche ba fi may waxee ni dara dooleeku ci. Li ñu daan wax preuve preuve dara boobu ba léegi dara dooleeku ci, loolu def ma chiffre. Te mbooleem ñi ko waroon a dëggal, muy fam amee ña ko seede, médecin bi, ña la doon enquête ñëpp, kenn ku ci nekk dafa ñëw ne lii mu wax mënul nekk, c'est impossible. Dossier bu fekkonte ne du politique du jéggi section de recherche. Amor Maham Diallo, doyen des juges, bi muy instruire dossier bi, amul benn preuve bu palpable buñ mën a teg loxo boo xam ne moo tax mu renvoyé dossier bi yóbbu ko proche. Loolu moo dutoon mën a nekk. Gis nañ fi dossier Sitor Ndour. Sitor Ndour xanaa bu fekkente ne taqal rek moom la yëfi matériel scientifique lu mel ni certificat médical bi xaw na koo taqal sax, ñu ne jëli nañ nangam nangam, fekk nañ fii nangam nangam, terewul dañ koo xëy ne acquitté ko au bénéfice du doute. Kaliphone Sall, certificat médical bi mu génnee leeral ne kii violé wul, dañ koo daal di bàyyi. Et pourtant loolu moo waroon a mën a am. Pourquoi kon certificat médical boobu ñëw seetal kii ba noppi ñu continuer? Kon dañuy wax ne dossier bii dossier jaaxaan la. Te àttekat yi nañu xam ne suñu borom dafa digle maandu de, équilibre. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Te àttekat yi yonent bi sallam nee na ñett lañ, ñaar ñi sawara la ñuy dem, kenn ciy dem àjjana. Ku xam dëgg ba noppi di àtte ca dëgg googee, doo jeng lu toll ni tarafatal ay ni, àjjana nga jëm.
Waaye ku ci xam dëgg ba noppi di ca jeng ca àtte ba, na nga xam ne boo dee sawara nga jëm. Ku xamul dëgg ba noppi di ca àtte itam, na nga xam ne sawara nga jëm. Te fii àttekat yi ñëpp xam nañ li ñuy àtte, loi bi ñuy àtte moom xam nañ ko. Jeng kay moo ci nekk ak lu neex état ak seeni privilège ak ay ndomba tànk ak xaalis. Lii moo leen ñor, moo tax ñu di. Waaye na ngeen xam ne dund gu gàtt gii boo ko jëndee ak sawara ëllëg wee day rëcc gu tara tar da nga ko rëccu, te boobu dana fekk jëf wees. Bi ci toppaat kon muy lu jëm ci wàllum fii réew mi toll ci jàpp ak tëj ak ray gu metti gii am ci réew mi. Trop c'est trop, dafa ëpp. Fii ne ban koor nga gis ne nekkuñu en sursis, ñoo xam ne nekkuñu ci sursis ñu war leen mën a jàpp. Journaliste yi xoolal ñaata lañ ci jàpp. Pape Ndiaye sama xarit, dem naa ba seeti ko fële Sébi Ponti, Sébi Xotaan fa mu nekk. Pape Alé Niang, Thioro Mandela, Sëñ Saliou Guèye dégg naa mi garde à vue actuellement nii nii nii. Babacar Touré Kewoulo, Mati Sarr Niang, ñoom ñi ñëpp dañ leen di jàpp ci ay opinion yu ndaw a ndaw, te luñ leen di jàppee du tegu fenn fenn fenn. Te pourtant kii fi nekk di leen jàppale day moo waxoon ne moom bu fekkee ne nekk na président ba mu fi jógee kenn du jàpp ab journaliste. Kon wax jooje moom wax ju yàqu la. Boo ñëwee ba ci suñ ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee ay niti diine, ay asatisa, jàngalekat yi, niti diine yi, imaam yi, ñoom ñëpp itam, imaam Alioune Badara Ndao jaar na fi, imaam Ibrahima Sëy, ci interpréter benn aaya. Tey jii aaya buy wax ci wàllum jihad boo ko interpréter ni ko alxuraan waxee sax ñu jiiñ la apologie terrorisme, léegi yaa ngi dem ci kaso bi. Imaam Ibrahima Sëy ci loolu lañ ko jàppe, xutba la def wax ci aaya yi ni ko suñ borom waxee, ñu ne ko apologie terrorisme. Bu ñu demee ba aaya yi suñ borom tabaaraka wa taala kenn ñi mi ngi wax ni ñu ko waxee. Gis naa barki démb kun jàpp ba bàyyi ko, lan la wax? Mooy ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak nubuwa munta amaat, maanaam ak yonent ku ko woote waat ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngaa def lu juyoo ak alquran, da ngaa weddi borom tabaaraka wa taala. Ci lii de lañ ko jàppe. Waaye ñun ci ban réew lañ ne? Gis nga Oustaz Alassane Seck barki démb lañ ko jàpp, Oustaz Moustapha Diédhiou ay ayaat lay interprété dañ koo jàpp. Kon bu ñu demee ba réew mu ne réewum jullit la Sénégal gi kenn ñemeetu fee wax aaya yi ni ko suñ borom waxee, booba yaa quelque chose, yëf yi trop c'est trop. Boo demee ci kooru politique bi moom loolu waxaale wu ma ko, ci ëttu politique bi moom waxaale wu ma ko. Pastef daanaka ñëpp jàpp nañ leen ba jeex tàkk. Lu ma nanga 400 yi nit ñu jàpp leen ci ay manifestation yu ñàkk fayda yii nii, alors que mel na ne réew mi dara xewul. Li ci gën a doy waar nag ba ci médecin yi, gis nga docteur Babacar Niang, médecin yi doon consulter dafa dem ba léegi consulter benn waay sax daanaka xaw na nekk léegi délit la, dañ la ciy jàpp. Te booba kat ñi ne ci mouvance présidentielle bi ñi ngi def lu leen neex, dara du leen ci fekk. Gis nga député yi ñu fi jàppoon ñuy falsifier, ñuy trafiquer ay documents, faux passeport yaag visa yañ doon joxe ak yooyu noonu, dara fekku leen ci, mujjul fenn, dañ leen a bàyyi noonu, atte nañ leen, tëj leen ab diir, jeex na. Bougazelli faux billets yi mi ngi nii dox ay soxlaam di wax. Rapport yi poste rapport bi amoon kudd Cheikh Omar Anne, Siré Dia, boo demee rapport bi mujj génn Cour des comptes sur Covid 19 plus de 1000 milliards liñ ci labaj kenn xamul nu mu toll ba léegi fraude dal xedeen. Kon loolu dafay mel ne yoon wi daa jeng ba daanu, jéngatu sax dafa daanu. Bi muy mujjee nag mooy wàllum rey gi am ci réew mi, te loolu lees war a taxaw la mu dakk ci réew mi. Mooy léegi dafa mel ni nit dee ak picc mu dee lañ yamale, faale wuñ ko. Mars 2021 14 morts. Ba demee le 23 barki dem bi ñetti deewaat nañ. Élection législative yi bi ñuy wax ay liste beeg liste ba trois personnes dee na ci. Barki dem mu Ngor nit dee na ci, te ñoom ñëpp dañ leen a rey. Ay bal lañ leen di door ñuy faatu, mel ni ay picc la ñuy laspeer ñuy daanu, te kenn du ci wax. Lan moo tax li ma gën a jaaxal bu nee mbale mbacc rek bal yi dal ñuy daanu, loolu fan la tegu? France, gilets jaunes yi bi ñu commencé def seen manifestation, plus de 400 et quelques mille personnes dans les rues ñooy wàcc di sànni ay cocktail molotov di jaamaarlu nit ñi, te kenn benn bakkan du ci faatu. Pour lan la? Da ngay xuppe nit ñi rey, di xuppe nit ñi tëj, di xuppe nit ñi dàq, alors que loolu taxul ak nguur sax. Dañoo xamul ne printemps arabe gi daaneel.